Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci xew-xew bi nga xam ne xew na ci biir jamono bi ñuy dem ci aj màkk gi fële ca dëkk ba ñuy wax Libi. Dafa am benn jullit boo xamante ni yéeneem ak pas-pasam mooy dem Màkka. Jullit boobu nag mi ngi wuyoo ci turu Amir. Amir Libi la dëkk. Yàlla dogal mu defoon formalité yi tax ñu mën a dem Màkk yépp. Xam naa ba dikk ci biir fi nga xam ne moo di aéroport bi. Bi nu xoolee ay këyitam, gis na am na ay jafe-jafe, am na lu ci yu ci des. Te jamono bi nu ko xoolee, gis nañ ne avion bi mi ngi bëgg a départ, avion bi mi ngi bëgg a départ. Bi nu xoolee loolu, ngir mu war a dem rectifier ak problème yi nga xam ne jafe-jafe am na ko ci wàllu passeport ak yooyu, mu war a dem rectifier waat ko ci aéroport bi wala ci kii bi. Bi mu demee, Yàlla dogal diggante bi avion bi daa di dem, avion bi daa di décoller, daa di dem bàyyi ko fi. Bi mu ko fi bàyyee, mu dem lijjanti ji ba ñëw. Bi mu ñëwee, Yàlla dogal mu waxtaan ak ñi nekk ci aéroport bi, ñu ne ko: "Ah, avion bi de décollé na ba dem, décollé na ba dem. Yow daal li ngay def, bu yeboo nga dellu dem ñibbi ba déwén, bu ko defee nga waaj nga ñëw pour jéem a dem Màkka." Mu ne leen: "Déedéet, man loolu duma ko man, ndax man sama pas-pas ak sama yéene mooy aj. Ren ji dama amoon yéene pour aji 2025 bi pour aji. Lu nekk sama pas-pas la, waaye lu nekk sama yéene la." Ñu ne ko: "Ah, nan ngay def? Avion bi décollé na, wocc na la fi, say këyit moo amoon problème, nga dem." Mu ne leen: "Kon du ma dem." Daa di toog ci aéroport bi. Ñu toog, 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 toog ab diir, avion bi décollé wocc ko fi. Ñu ne avion bi am na lu paan ci avion bi, avion bi dafa war a wàccaat pour ñëwaat ndax am na lu ci paan. Nee na bi nu xoolee, ñu dikk, avion bi ñu wàccaat ba ñëw. Bi ñu ñëwee, ñu wax waa aéroport bi ñu dikkee ba dépanné waat pour war a déparaat, ñu wax ki nga xam ne moo yore avion bi, ñu ne ko: "Amir mii dañ ko fee bàyyi woon, dafa waroon a dem ndax këyitam moo amoon problème." Mu ne leen: "Man duma ko jël." Ñu ne ko: "Ah, te nga cee jàpp rek pour nga yóbbu ko, ndax këyitam moo amoon problème te réglé na problème bi." Mu ne leen: "Wallaay, kenn mënta fexe ba ma yóbbu ko, du mën a dem." Daa di décollé waat bàyyi fi Amir. Nit ñi gën a tee amati jaale. Ñu ne ko: "Amir, kon jógal nga ñibbi ba déwén, Yàlla moo dogalut rek tey pour nga dem aji." Mu ne leen: "Man duma dem, man fii lay toog, ndax dama bëggoon a aji te ren dama am décision ak pas-pasu pour dem aji ca Màkka ja defi sama farata. Waaw, dama bëgg a dem." Ñu ne ko: "Nan ngay demee? Avion bi décollé waat na bàyyi laat." Mu ne: "Baax na." Daal di toog. Ñu toog, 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 avion bi décollé waat demaat ba ca kaw. Ñu ne avion bi dafa amaat paan bu ci amaat, kon day wàccaat pour ñëw. Avion bi daal di ñëwaat wàccaat. Bi mu wàccaatee nag, ah, ñu xoolante ci seeni bët. Waaye ji nga xam ne bi ñu dépanné kii daal di ne nu mu tuddati, ki nga xam ne moo yore avion bi di ko dawal, mu ne leen: "Man duma décollé waat mukk te Amir yéegut ci avion bi." Ñu wax wa, mu ne leen: "Mun kenn mënta tax ma décollé waat te Amir yéegul." Bi Amir daal di ñëwaat, daal di yéeg, daal di dugg dem. Léegi mbir mi nii rek la demee ci gàttal ba Amir dem na aji ji. Bi mu décollé waatee, taxawaatut ba Makka. Ba Makka bi ñu demee, Amir nag mbir mi doon lu xaw a garaaw ci aéroport bi, doon tamit loo xam ne lu kiimaane la, ndax parce que koo xamante ni ñaari yoon décollé nañ ko, avion bi wàccaat, avion bi wàccoon na la fi ba ñëpp defe na doo dem, nga toog, ñu ne la ñibbil, nga ne doo, duma ñibbi, fii laay toog. Te ku nekk xam na ne Màkka bokkul ak Avion bi ngay daal di dem dugg, ñëwal ñu yàkkale li fii, wala demal nga dugguwaat fii, wala damay dagguwaat fii, loolu du ok. Te booba dagg na biyam ba noppi. Ñu ne ko nag léegi nag problème bi daal di taxaw. Ñoom ñëpp ñu gisante, ñu ne nag Amir na kii. Bi mu demee nag loolu lii ku ko dégg xam ne kaa la nag dëgg dëgg nag kaa dëgg la. Ñi nga xam ne dañuy weddi ñaar yi, dañuy weddi mayug Yàlla ak dogalub Yàlla. Wax dëgg Yàlla moo tax ñi daan wax lu bari ñu koy wax ci mag ñi, di wax ci ay kiimaan, ñu ne déedéet loolu mënta am. Waaye lii ku nekk xam ne ne xar baax la, kiimaan la, xotti baax la, mayug Yàlla la. Moo tax mbir yi bul ne awma nangam kenn amu ko, bul ne kenn mënul, mënuma nangam kenn mënu ko, déedéet. Mbir yi mbiri jullit daal lu ma gisagul damay wax ne gisaguma ko, waaye Yàlla moom tëlewul dara, tëlewul dara. Te Yàlla nag doomu aadama yi ñoo ko nekkal ci kaw suuf, ñoom la fi gën a fonk. Moo tax teraanga ju muy joxe ju nekk rek gis nga ko. Moo tax nit ki tamit pas-pasam saa bu amee lu mu fas na ko boole ak itte, mooy ittey mbir ma sotti. Sun maam Ibrahima bi ko sun borom wootee bi mu tabaxee Kaaba gi, mu ne ko wooteel nit ñi ñu ñëw aj si. Mu ne ko ah man de sama làmmiñ sama kàddu soriwul. Mu ne ko loolu du sa mbir, yow wooteel rek, man maay jottali sa kàddu. Waaye Amir mii ku nekk xam na ne kon kàddoom ak mbiram mi ngi woon ci loxoy Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo ne woon ren kenn mënta tee Amir aji, moom it mu am décision bi, moom it wëccaxndikuwul. Ndax day wolof yi dañuy wax ne buñ la dee raggal sa ginnaaw na nga ragg sa kanam, ndax moom it wëccandikuwul. Bu doon keneen ne day delluwaat naa nu may def ak fan laa war a amaat, mais décision bi mu amoon ak pas-pasub diine, lii dañuy war ne pas-pasu diine lu dëgër ci diine la. Maanaam diine feeg yéene amul, pas-pas amul, xamal ne li nga nekk daanaka rek ay muumaa la. Maanaam boo amee yéene ne damay dem Màkka, maanaam bu fekkee da ngaa dem Màkka te amoo yéene, da ngaa tukki rek, tourisme nga def. Mais kii moo am yéene aji, kii moom amut yéene damay dem Màkka ak damay xooli Kaaba ga ak dama bëgg a dem ci barabu Madina mu yonente bi. Déedéet, kii pas-pas ji Yàlla digle ci muy ponk bu lislaam, moom ponk bi la bëgg a pratiquer ji, moo tax moo jaral ko lii mu ko jaral. Sunu mag ñi nga xam dañ fi daan jóge di dugg ay oto ay baal ak gaal ak ay nangam di dox, daanaka atam lëmm ñu nekk ko ngir bëgg a aji, ñooñu ñoo aji. Mais bokk na koo xam da ngaa toog ci sëb kilim ba mu neex la nga jikki-jikki nangam, man damaa gëj Màkka, war na maa dem siyaare ji, war na maa dem. Loolu dëgg la gaa, kenn du ne lu baaxul la, mais nag pas-pas yi nag wuute nañ ci dem Màkka, wuute nañ lool lool lool. Amir mii wuute na. Dafa am beneen xissa bu ma ciy teg rek boo xamante ki ma ciy tegaat mooy kooku Amir la tudd. Amir moom it Amir la tudd. Jamono bu yàgg xam ngeen ne dafa am ñoo xamante ni dañ daan, Amir mi da daan sàmm gileem ànd ak ñoo xamante dañ daan giti di dem ci yeneen i dëkk di kii bu nu sàmmee. Amir mi nag Yàlla dogal bi nu àndeek ñi mu àndaloon dem di sàmmee, moom it day def bu guddi jotee bu ñëwee fi nu dal pour toog noppalu, sangu, war a julli, war a def yi nu war a def, toog attaaya. Amir bu nu tàmbalee attaaya ak waxtaan mel ni gonnal loolu, Amir day yolleeku ndànk mel ni ku jëm ci àll bi doon di dem. Di ko def bis bu ne mu def ko bis bu ne, ba benn ñi àndoon ak moom nag ne waaw man Amir mii jaaxal na ma, Amir daal mbiram bu nu toogee fii di waxtaan ak naan attaaya rek, Amir moom daal di yolleeku daal di aw nii dem. Léegi naa ko topp ndànk ba xam lan la Amir di defi, lan lay Amir di defi. Waa ji nee na ma topp Amir. Amir nee na bi ma ko toppee maa ngi topp ko ba jege ko, ma séen ko, waaye xam naa moom séenu ma ndax mi ngi julli. Dama ko séen mu taxaw ci guddi gi di julli, di kàbbar, di julli julli goo xam ne di jàng Alxuraan ju neex, di rukkoo rukkoo yoo xamante ni ma xool taxaw xool ko nag ba mu julli ba àggal, ma gis ko mu tàllal loxo yi di ñaan. Bi muy tàllal loxo yi di ñaan nag, ma jikki-jikki daal di ne këtëm ci kawam. Bi ma ko déggee muy ñaan sax dama ko dégg mu naa ko Yàlla ñaan naa la ñett nga may ma ñaar mu des benn. Yàlla ñaan naa la ñett nga may ma ñaari mu des benn. Yàlla dimbali ma may ma beneen bi ci des. Fi muy waxe lool rek waa ji daal ne këtam ci kaw. Bi mu ne jalang ci kanamam rek Amir tàmbali ne ko dimbali ma, dimbali ma bu ma feeñal, ay waa ji dimbali ma, dimbali ma, mbaa déggoo ma? Mu ne ko dégg naa la. Mu ne ko dimbali ma. Mu ne ko duma la dimbali, danga may wax li nga doon def ma soog laa dimbali. Mu ne ko teg maa dimbali rek. Mu ne ko duma la dimbali, danga may wax li nga doon wax. Dégg naa la nga naa ko ñaan naa la ñett, may nga ma benn bi mu des, may nga ma ñaar mu des benn, lan la? Mu ne ko man dama doon ñaan Yàlla ne ko Yàlla nang ma musal ci fitnay jigéen, fitnay jigéen. Allahu akbar. Yonente bi salaa salaam dafa wax ne wëccaluma sama xeet wi Lu fitna ju gën a metti fitna yi jigéen, mooy jigéen ñi njaalo, jigéen joo tëkkut, fitna yooyu. Nee na mu ne ko loolu laa doon ñaan suñu borom, ne ko musal ma ci fitna yi jigéen, fitna yi jigéen. Loola nag sama borom may na ma ko. Tey jii jigéen ak miir bi laa yemale, jigéen ak miir bi awma ci benn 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 problème. Jigéen ak miir bi laa yemale, muy sama soxna ak sax kudut sama soxna, jigéen ak miir bi laa yemale. Mu ne ko beneen bi ci des, dama ko doon wax Yàlla dama bëgg nga may ma du ma ragal kenn kenn kudut yow, du ma ragal kenn kenn kudut yow. Loola ñaan naa ko suñ borom ba may na ma ko, may na ma ko. Fi ñu toll gaynde gu taxawoon ci digg àll bi ak kii moom laa ak ab kii aw lëppaa lépp moom laa yemale, awma ci moom benn soxla, ragaluma ko, ragaluma ko. Loolu Yàlla may na ma ko. Mu ne ko bi ci des nag, mu ne ko bi ci des dama doon ñaan suñ borom, ma ne ko Yàlla may ma li nga xam ne moo di ngëmmentu nga dindi ko ci samay bët ba ma jaamu la ni ma la bëgg a jaamoo. Li nga xam ne moo di ngëmmentu ak nelaw dama bëgg nga dindil ma ko ci samay bët ba ma jaamoo la ni ma la bëgg a jaamoo guddi yi ak bëccëg yi. Loolu nag moo desoon ci ñaan bi, moom laa doon wax Yàlla may ma ko. Amir mi ndax tuddewuñ ko Amir male, Amir male ndax tuddewuñ ko Amir mii, Amir mii doon dem Màkk ndax tuddewuñ ko Amir mii. Moo tax mbir yi ak ragal ak dogu ak pas-pas moo tax ñiy weddi ak may di weddi ay pas-pas. Moo tax pas-pasu nit toujours dee ko moytu ak nit ki. Xam nga Amir mii nekkoon ci aéroport bi ne du dem, ñu bari dañoo jàppoon ne ab dof la, dañuy wax ne kii dafa dof, avion ba baax leen ko, fan lay jëlee avion, fan la avion bu départ décollé ba mun naa day toog fii day xaar avion day toog. Moo tax nit ki dee leen ko bàyyi digganteem ak Yàlla, na ci ñëpp maandu. Bu ci kenn naa Yàlla mayu ko lii, Yàlla mayu mënu ko kii, Yàlla mayu ko woon diw sàngam, Yàlla mayu ko woon yonante bi, mayu ko woon saxaaba yi ñoo gën, déedéet. Yooyu yëpp Yàlla mën na koo xañ saxaaba yi, xañ ko yonante yi, may ko Amir mi, wala mu may ko beneen jaam bu gën a xeebu. Bu leen aj mbir yi ci ne Yàlla mayu ko woon, déedéet. Seydina Omar Yàlla mayoon na ko mbedd mu dugg seytaane daw, te Abubakar ko gën te amu ko woon, Abubakar ko gënoon te amu ko woon. Kon mbir yi nekkul foofu, na ñuy maandu tey rafet njortu ci nit ñi, rafet njortu ci nit ñi, seen digganteeg seen borom, nan ci nit ñi di rafet njortu, na ci nit ñi di rafet njortu. Mbir mu doy waar la. Amir, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla defal aju gu nangu te Yàlla defal la tawféex. Sa dem màkk gi daal wax dëgg Yàlla soññaat nañu bari ci ne Màkka ndekete du ay waawee dem ak a dikk, waaye Màkka pas-pas moo fay yóbbu nit. Nit mën na faa dem junni yoon te ci pas-pas daanaka mosu faa dem, waaye nit mas na faa bañ a dem benn yoon te pas-pas dem na siyaare ji Kaaba ga ay yoon yoon pas-pasam. Ndax sëñ bi nee na nit kat ki nga bëgg ak soriwaay bi du caagee na nga bañ ko surmantuxi bu woyin sattat bi ka daaru. Maanaam nit lum la sori sori ci sa pas-pas mën nga koy siyaare di dem ak a dikk. Kon ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.